Ndaje boo xam ne ndajewu ñiy yëngu ci mbirum koom-koom, ñi nga xam ne dañu bokk ci ñi naan État du Sénégal, ñi yore itam gouvernement bi, ñore également agence d'exécution yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci secteur privé sénégalais. Donc loolu lu am solo la, parce que daje bi dafay permettre ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci mbirum koom-koom, yore nguur gi, te tamit xool naka la ñu dimbalee, naka la ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci secteur privé. Xam nga, booy ànd ak nit di ko accompagner, day baax tamit waxtaan bi gën a approfondir, ku si nekk wax tamit loo xalaat, ku si nekk xool ci mbir mi li ci dox ak li ci doxul, naka la ñu fexee tamit ba liggéeyandoor ba lépp mën a baax ci niñ ko soxlaa. Donc ndaje bi dafa am solo parce que adduna bi fi mu ne nii dafa am noo xam ne noonu la laloo ci mbirum koom-koom, ci mbirum jënd ak jaay, ci mbirum investissement ak yooyu. Te day baax tamit bu leeree ci bopp ñëpp, liggéey bi dafay gën a yomb. Donc meet-up bi, loolu moom mooy solo bi fi mu ne nii. Di ko secteur privé sénégalais bi di ko commercialiser bitim réew, fexe ba koom-koom di dellu si fii. Donc ci bu ma jàppee ren rek, def nañ 2888 milliards yoo xam ne koom-koom la buy jógee bitim réew ñëw ci biir Sénégal. Ci loolu nag day baax ci liggéey bi ñu dajeek ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbirum communication, mbirum événementiel, ñu wane ko, fexe ba ay ndaje am ak yooyu. Donc Set Afrique mi ngi koy liggéey depuis le début, parce que loolu laa koy wax Mohamed Alamine, dama koy wax souvent, ma ne ko: "Ah de, yow de ndaw nga, waaye li nga tàmbali lu baax la", parce que mbirum koom-koom ñu bëri dañ ko xaw a nasaxal si mbirum surtout discussion yeeg événementiel yeeg yooyu. Te yow loolu nga teg mu nekk li nga xam ne moom moo ëpp solo ci li ngay def. Donc gis naa ko itam ñun comme ci bitim réew la, gis naa ko tamit muy tàmbali di ko def bitim réew, defoon na ko ca Tugal, te gis naa tamit dina ko def fële ca New York. Donc loolu dafay baax tamit au niveau international ñuy mën a liggéey liggéey yooyu. Donc je pense que loolu tamit tax na ñun bu xewlee ñun tamit ñu fekkee ko.